الباعث الشهيد الحق الوكيل، الباعث الشهيد الحق الوكيل، القوي المتين الولي الحميد، المحصي المبدي المعيد، المحيي المميت، الحي القيوم، الواجد الماجد.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القائل: إنما المؤمنون إخوة. والصلاة والسلام على رسول الله القائل: المؤمن أخوه المسلم، وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi ñu teewlu ci Gandiaye Info, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu ko defal. Di am mbégte di dellu si ak yéen ci seen émission bi di diine ji, comme niñ ko daan defee rek. Incha Allah tey ñu ngi dalalaat kàngam ci domaine bi nga xamante si ne moom la moo jëm ci wàllu islam. Incha Allah ñu am mbégte di ko dalal, di ko wax asalaamaaleykum wa rahmatullah ya imam.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi zil ijaadi wal qidami mumiddina bi wujudi badri zil qadami. Summa salaatu wa taslimu yafuuqu ala miskin wa randin ala zil fadli wal qadami wa alihi muhtadina xiirati lkurama almutami sirati lmuxtaari wal qadami. Wa radiyallahu an saaxibi alxatmi alkadmi Cheikh Ahmed Tijani Chérif radiyallahu anhu wa an xalifatihi min xulafaihi cheikhina wasilatina Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu. Allahumma laa ilma lana illa ma alamtana innaka antal alimul hakim. Mbokki Gandiaye Info, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Fa tabarakallahu, di nuyu kilifa bi nga xam ne moo ñu dalal, monsieur Ahmed Tidiane Faye. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar, di ziyaar tamit mbokk mi nga xam ne moo tax émission bi am, collaboré woon ko, muy Bàcci Masamba. Ñu ngi koy ziyaar bu baax, di ko ndokkeel, di nuyu it kilifa yi nga xam ne jaar nañ fi def fi émission ngir participer ci diine ji. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla li tax ngeen koy def, yal na ci Yàlla dugal loxoom, mu Yàlla def ci ndam te mooy diine ji yokk. Ah, dalal gi nag, fa tabaarakallaahu, dama ne rek su doon xam-xam rek duñ ma dalal, waaye dañoo gis ñi sopp borom xam-xam yi di toog ak ñoom, ñu jàpp ne loolu am na lu roogalaat ci ñun. Fa tabaarakallaahu, moo tax ñu dalal ñu, ñu di ko nangu nag, di ci am mbëgte. Lu tax ñu ci am mbëgte mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne mission bi ko Yàlla jox, nañ ko ci jàppale. Ballighuni walaw bi aaya, nañ ko jotala dontale benn aaya la. Mu ne képp koo xam Yàlla wax woon xamal na la benn aaya, ñu laaj la ko ci diine nga bañ ko wax, fa tabaarakallaahu, ëllëg yowmal xiyaam sa laxaab lay doon safara. Kon fa tabaarakallaahu, du jaadu nga ñu laaj la ci diine dontale benn aaya nga xam te waxoo ko. Moo tax ñu nangu ko, waaye nanguwuñ ko ngir xam-xam. Fa tabaarakallah, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na ci Yàlla def ndam. Feebar bi nga xam ne mu ngi fi it, Yàlla na Yàlla jëlee ko fi ak gàllankoor yi mu ànd yëpp, Yàlla na Yàlla dàq ko fi, comme ni mu ko waxee ci saar ba, inna ma'al usri yusran. Jafe-jafe lañ nekk, Yàlla na Yàlla indi yomb yomb. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaw, macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, kon xam naa ñoo am nañ sas, ndax nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ñi jotal ay kàddoom, donte sax dafa nekk lum tuuti tuuti tamit, ay kàddoom lu mu nekk ay kàddu yu gàtt, lu mu gàtt gàtt daal, macha Allah, ñu jotal ko dina ci am solo. Kon xam nga imam, moo ni ñu koy defee rek, incha Allah, balaa ñoo tàmbalee ku nekk rek dañu bëgg rek tuuti nga baaxee mbokk yi teewlu Tuuti sa jaar-jaar ak yaay kan. Waaw, buñ la laajoon Cheikh Xuma daal moom mooy kan ci gàttal, lan la ñuy tontu?
Fa tabarakallah, Cheikh Ahmad Tidiane, damay wax li sama sëriñ waxoon rek. Ba mu fëggee buntu Yàlla, Yàlla ne ko présenté wul, dafa waxoon na abdun zalilun faqirun xaasihun wa jillun zu jazahin asifun yallahu, maam Cheikh Alxaaji Malick.
Allah Allah Macha Allah.
Kon Cheikh Xuma, El Hadji Xuma Sow, mu ngi juddoo fii Gànjaay, yaroo fi it, di fi tamit daan doole. Yàlla nattoo ko Gànjaay it, génnoo fi benn yoon.
Dëgg la.
Di faraatu nag xam-xamam.
Ah, déedéet.
Di faraatu xam-xamam.
Macha Allah.
Nekk nag as njaam. Yaa ngi wax imaam, waaye matul imaam, ab ndongo daara la. Fa tabaarakallah.
Imaam ay ndongo daara.
Ndongo daara la, kii moom ndongo daara la. Waaw, incha Allah, El Hadji Xuma Sow mooy tur bi. Fa tabaarakallah, di yëngatu nag ci daayira Muxlisina wal Ndigalu Serigne Moustapha mu dénk ñu daayira bi.
Macha Allah.
Fa tabaarakallah, Yàlla dogal nag ba at mi mu nekk ma nekk ci njiit mi. Fa tabaarakallah, lu nekk fonction bu mag. Fa tabaarakallah.
Macha Allah. Waaw, kon mbokk yi, yéen a ko déggandoo. Tey bés nag tey xam nañ kan mooy cheikh bi. Kon cheikh bi, xam nga suñu laaj bu njëkk rek lan lay doon, mooy buñ la doon wax nga taarifal ñu lan mooy mbokkoo ci lislaam, loo ñuy wax?
Fa tabaarakallah, laaj bu am solo la, laaj bu luñ war a waxtaanee la it.
Macha Allah.
Lan mooy mbokkoo ci lislaam? Mbokkoo ci lislaam, suñ ko doon tënk rek, dañ lay wax ne mooy ku nekk, bépp jullit bu nekk jàppee sa moroomu jullit boppam. Yonent bi loolu la wax, nee na jullit bu nekk moroomu jullitam mooy seetoom, ci ngay gisee sa bopp. Kon mbokkoo ci lislaam mooy ku nekk def sa bopp sa morom. Moo tax nit ki su li ko war mooy mu sagal mbokk jullitam, mu fonk ko, aar ko, ndax lépp lu mu def safaan ba rek boppam la ko def. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala wax ni laa talmizu anfusakum, bu leen ayibal seen bopp. Ba saaba yi laajee yenent bi li Yàlla wax, naka lay nit di ayibalee boppam ak nit ni mu bëggee boppam? Nit bëggul benn yoon koo xam ne dina ko xamal su dee ku baax, bëggul koo xamal lu ñaaw teefam.
Dëgg la.
Kon nit du ayibal boppam. Mu ne déedéet, ayibal sa bopp mooy nga ayibal sa mbokku jullit, mooy nga ayibal sa mbokku jullit. Kon mbokkoo ci lislaam mooy ku nekk, jullit bu nekk nga def ko sa bopp.
Macha Allah.
Ci aaral ko deram, waxal ko lu rafet, dindil ko tuuma yoo xam ne fekkeewu ko. Moo tax yonent bi ba mu ñëwee, lim njëkk a xeex mooy mbokkale nit ñi. Parce que lim fi fekkoon mooy boo dënkuwante ci wàllu xeet. Ñun ñu weex ñi, arab yi nañoo gëm ñu dul arab. Mais ba mu ñëwee, lu mu leen wax rek mooy ku nekk rek, kenn gënul kenn. Ku ñuul gënul ku weex, arab bi gënul ku dul arab. Moo tax li mu njëkk a def mooy mbokkale. Ku tuub rek da ngay gis ne sa mbokk, sa morom sa mbokk la. Ñu joxe ci benn exemple, Abu Xuzayfa. Abu Xuzayfa saaba la woon bu teel a dugg ci lislaam. Mais ba mu duggee ci lislaam, dafa amoon jaamam bu ñuy wax Salim. Jaamam bu ñuy wax Salim. Salim moomu nag, benn bés baay ji dafa ñëw fekk boobu ñoom tuub nañ dugg ci lislaam, fekk ñu bokk benn bool di lekk. Baay ji oo Abu Xuzayfa gëdd ko ne ko lu tax ngay bokk ak sa jaam bii lekk? Kon li amoon mooy jaam donte li ñuy lekk ci kër gi moom mooy sonn mu ñëw ci kër gi, dañ ko doon beral. Mosuñu nangoo bokk ak moom lekk, mosuñu nangoo bokk ak moom jotaay mukk. Mais def na ko, li mu ko tontu mooy def na ko kii sama frère la, maanaam sama mbokk la. Islam rek moo mun loolu. Mais yemu ca, daf ko jël indi ko ba ca pénc ma, oo waa Makka ba ñu ñëw, mu ne leen maa ngi leen di déclarer ne Salim mi tuubal, goreel naa ko, goreel naa ko. Waaye yemu ma ca, déclarer naa leen ni kii sama mbokk la, sama frère la. Moo tax Yàlla la ñu mbokkoo woon, dañoo mbokkoo woon ci Yàlla te Yàlla tax, te muy dëgg.
Moo tax Yàlla daf leen ko fayee. Keroog ba ñuy génn àdduna ci xare, ñoom ñaar ñoo bokk fu ñu daanoo ndoor ci benn champ de bataille ñoo daanoo ndoor. Moo tax boobu Xaalid moo nekkoon njiitu armée bi, daf ne ñii de Yàlla dafa dëggal seen mbokkoo ci diine ak seen ànd, moo tax Yàlla boole ñu deeyandoor ci xare bi, kon nañ leen bokk dencandoor leen. Kon bokkoo ci lislaam mooy ku nekk jàpp sa morom ne kii moom mooy sa mbokk, kii moo la gënal sa bopp, kii maak moom benn lañ. Fa tabaarakallaahu, ci gàttal loolu laa ci mën a indeegum, tabaarakallah.
Waaw, macha Allah, macha Allah. Kon dégg ngeen ni mu taarifee li nga xamante ne moom mooy mbokkoo ci lislaam. Macha Allah, kon tontu bi leer na nañ. Kon xam naa dañuy jàll ci beneen laaj bi rek, mooy nan nga gisoo mbokkoo fi mu toll nii ci jullit ñi? Est-ce que mbokkoo lu dëgg la ci jullit ñi jamono ji? Est-ce que da nga ko gis rek xam ne jamono ji ak mbokkoo am na ci jullit ñi?
Waaw, fa tabaarakallah, mun nañ ne am na luñ ci gis lu rafet ne ba tey mu ngi am.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaye nam war a demee dëgg-dëgg nag demeewu ko, des na lu bëri. Dama lay jox exemple rek pour won la ne mu ngi am fii Gànjaay. Benn bés daayira, suñ daayira muy daayira Tijaan yi, dañoo am gàmmu, jàpp suñu gàmmu ba pare, waa Marina Baye dem ci Baaba Lamin lañ demoon, yàlla na Yàlla dëgëral ko.
Amiin, amiin.
Ba ñu demee mu jàppal leen bés mu tombeek suñu bés, ñu ne ko suñu mbokku Tiwaawoon yi dañuy gàmmu te Gànjaay ñu ñëpp benn lañ.
Allah.
Mais Baaba dafa kontaan, ñoom waxuñu ko de, mais ba Baaba ñëwee ci gàmmu gi la koy wax, di rafetlu acte bi nga xam ne ñoom def nañ ko ngir nu ñu mbokkooyee ci nga xam ne ñu ñëpp benn lañ. Expliquer lu bari ci Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh ne lii moo ne woon taxawaayam.
Macha Allah.
Di encourager nag na ngeen continuer lii. Pour woon la ne ba tey loolu mu ngi am. Ñun suñu mbokk ñaseen yooyu, muy daayira Mutahabina Fillah, tuddee nañ ñu gàmmu, jox ñu ci cër bu mag.
Allah.
Yoon wi passé rek suñu mbokk murid yi tuddee nañu benn cant boo xam ne li ko gàllankoor ci 4 avril ba amut moo nekk feebar bi. Loolu yëpp day wone ni kon am na ci jeunes yoo xam ne ba tey conscient nañ, xam nañ li ñu boole lan la. Kon am na ba tey ñoo xam ñu ngi koy rafetal. Te loolu nag moom mooy li jaadu. Sëñ Babacar Sy Mansour ren dafa wax ci gàmmu gi, mooy ba fi président ñëwee. Daf ne Serigne Mountakha su fi ñëwoon maak moom dinañ tëjoo wax loo xam taalibe du ko fekkee. Mu ne taalibe yi it war nañoo am ñoom it fulla, juboo juboo goo xam ne ñoom it la ñuy waxante ñun duñ ko fekkee.
Dëgg la, dëgg la.
Duñ ko fekkee. Kon loolu mu ngi am. Waaye benn moment léeg-léeg événement ñëw, mbala ñu invité benn nit mu wax benn wax, mu indi loo xam ne ku nekk la nekkoon sa xol te nga gëm ko, nga ko yulli ba nga tiit ne fan la islam bi jëm, ci ñàkk a déggoo bi nga xam ne ñàkk nañ ko déggoo. Nañ joxe exemple rek ci élection yi passé rek. Su ñu waxee dëgg rek, élection yi ni mu demee, ku ne xam na ne feeñ na ci, fës na ci affaire yi tarixa, fës na ci.
Dëgg la, dëgg la.
Fës na ci bu baax. Mel ni bokkatuñ benn diine. Ak xoolal mag ñi ba ñu fiy nekk, ñoom Serigne Babacar, ñoom Serigne Fallou, kan lañ tànnoon comme président? Senghor. Senghor lañ tànn comme président.
Te bokkut ak ñoom diine.
Waaw, bokkut ak ñoom diine. Parce que ba ñu waxee rek, Serigne Fallou dafa wax ne Lamine Gueye kat suñu ko falee it lay Senghor di def rek loolu lay def. Ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñu àtte ñoom, kon dañuy seet koo xam ne wóolu nañ ko suñu mbiru àdduna, ñu jox ko ko.
Ah, macha Allah.
Mais léegi nag xoolal tey lii ba mu amee, soo duggee ci réseaux sociaux yi, lu nekk da nga koy dégg ci waxante, ci dugg ba ci kilifa yi, da ngay xam ne vraiment dégguñ diine ji nga xam ne moom la ñu nekk, mu diine islam.
Dëgg la.
Te dañ ne al muslim aqul muslim, jullit jullit mooy mbokkam.
Wallaay ndeysaan, wallaay, wallaay.
Jullit jullit mooy mbokkam. Kon mun nañ ne des na déggoo bi nga xam ne mbokkoo gi nga xam ne vraiment war nañ ko mbokkoo des na. Te loolu yëpp dañoo xool la ñu boole lan la. Ndax nit ki su fekkee da ngeen xool la leen boole, su amee lu leen war a texal, da ngeen taxaw, ngeen jiital xel, ku nekk denc sa xol.
Dëgg la.
Su ngeen jiitalee seen xel, nga xool lan moo leen boole, muy diine islam.
Moo ëmb mboolem turux yi, moo ëmb mboolem turux yi. Ren rek sëñ Bass Abdou Khadre wax na ko. Nee na ku doon balaa ngaa doon murit da ngay doon jullit d'abord.
Jullit ba noppi, waaw.
Jullit d'abord.
Non, jullitee doon murit.
Nga xool yow la leen boole mooy yenent bi moo leen boole. Yenent bi ak Seydi Hadji Malick kan moo gën? Yow mi gëm Seydi Hadji Malick.
Waaw.
Yenent bi ak maam Borom Touba kan moo gën?
Yonent bi.
Yenent bi ak yeneen kilifa diine yi kan moo gën? Nga xam ne yenent bi moo leen boole. Ngeen mag ñi noonu lañ doon def. Moo tax ñoom fu ñu dajee woon dañuy mu xam ku ci nekk lan nga seq ak sa morom ci rafetal. Ku nekk bind nga ci sa morom loo xam ne lu rafet la ngir taaralee ko diine ji, wax ko ci sa morom. Waaye tey jamono ñëw na ci crise des valeurs, jikko yu yàqu yi ak ñàkk dégg suñu diine ak ñàkk xam suñu diine ak nasaxal liggéeyu mag ñi. Ku nekk la sa sëriñ lañ bindaloon ci sëriñ ci lu baax ngir teraanga ak worma, yaa ngi ko jëlee di ko yégalee sa maqaama sëriñ, di ci wàccee sëriñu jàmbur ndax lu mu wax ci sa sëriñ. Kon des na, war nañoo defaraat bu baax toogaay bi, xamaat lan muy diine, xamaat tamit turux yi lan lay doon ci biir diine ji. Fa tabaarakallaahu, loolu lu ñu war a taxawaat, xoolaat, conscientiser ci képp koo xam ne jullit nga, parce que tamit loolu moom mooy suñu doole. Kon su ma la doon gàttal li nga ma laaj mooy mbokkoo ci diine dëgg-dëgg ndax am na. Aha kañ, mag ñi ñu ngi ci béy seen waar. Am na nit ñu am xel ñoo xam ne ñu ngi koy dundee bu baax, mais am na ci ñoo xam ne nag vraiment ay yàqkat lañ, te war nañ di moytu ndax bëri na ay lobby yu nekk ci gannaaw. Su ko defee loolu war nañ di ko bàyyi xel ngir bañ nag suñu diine ji suux. Te nag incha Allah du suux, ndax Yàlla moo koy sàmmal boppam. Yàlla moo garanti leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko leer gi ñu la wax na nga ko tasaare. Incha Allah ñoo koy mottali nun Yàlla. Moo tax ku ci bëgg a defaru rek na nga ànd ci mission yonent bi, di ko rataxal, di ko defar. Fa tabaarakallaahu, loolu laa ci mën a tontu.
Waaw, macha Allah, macha Allah. Kon réponse yi leer na. Kon ci gàttal bu ñu ko déggee rek dañuy xam ne wax dëgg Yàlla comme ñi daan baax ñu ngi baax ba tey, mbokkoo tamit mu ngi am ba tey. Xëy na rek ñenn daal ñoo xamante ne peut-être xëy na ñàkk dégg diine moo tax ñuy am yenn comportement yi. Kon loolu leer na, macha Allah, comme ni nga ko waxee. Bon, est-ce que mën nañoo am ay njàngal, est-ce que mën na ay njàng yoo xam ne dañ koy jëlee ci Alquran wala ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala suñu mag ñu baax ñi nga doon tudd léegi, nga tudd fi macha Allah ñoom El Hadj Malick Sy, ñoom Mam Bamba, Sëñ Touba, ñoom ñëpp macha Allah nga tudd leen fi. Kon ñoom ñooñu est-ce que am na luñ jàngale ci diine loo xamante ne day dëggal am booloo ak wareef bi nga xamante ne moom la jullit ñi war a mbokkoo?
Fa tabarakallah, Cheikh Ahmad Tidiane, li nga laaj am na solo, ndax yonent bi, ndax borom bi subhaanahu wa taala mun nañ indi ay njàngat ci mbokkale ci diine yoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala wax na ko ci Alquran, yonent bi tamit wax na ko ak sunu mag ñu baax ñi. Daa iman loolu moo ne woon daanaka mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo demee ci suratul Xujuraat, moom nga ubbee sa miftaax, yéen borom bi subhaanahu wa taala dafa wax yonent bi ne waxal jullit ñi ne innamal muminuuna iqwatun fa aslihu bayna aqwaykum. Na nga wax ne jullit ñi nañu xam ne ñoom ñëpp ay mbokk lañ. Fa aslihu, nañ yëwanal, bayna aqwaykum, ci diggante mbokk yi. Waaye pour loolu am, yëwanal diggante mbokk, pour mu am, ragal Yàlla dafay am. Moo tax lim daanee aaya bi, wattaqullah laalakum turhamun. Nañ ragal Yàlla ndax Yàlla yërëm leen. Nañ ragal Yàlla ndax Yàlla yërëm leen. Ndax gis nga ku ragalu Yàlla mënoo yëwanal mbokk. Mais soo ragalee Yàlla mooy waral nga mën a yëwanal mbokk. Mbokk bu nar a yàqu, nga seet la nga cay defar ba mu baax, surtout nag ci mbokku jullit. Su nit ñëwee ne kat Cheikh Bàcci ñoo bokk daayira, waaye de fan yi moom dafa mel ni daal fa tabaarakallah, fa dafa mel ni temps yi daal moom su ñëwee daal du ma nuyu affaire yooyu noonu. Su ko defee hii Cheikh Bàcci lu rafet rek lay wax ci yow, Cheikh Bàcci lu rafet rek lay wax ci yow. Pourtant ku la bëgg la nag, xëy na nag xam naa day ñëw rek te doo comprendre, mais Nga wax ci loo xam ne daal lu rafet la. Waaw, yéwénal mbokk, ragal Yàlla moom mooy tax ki nga bokkal diine lu mu am nga yéene ko ko, lépp lu mu nar a yàqule la koy yàqal nga fanqal ko ko. Mais su fekkee ragal Yàlla amul nag, nit ki su fekkee da ngeen di xëccoo dara, ngeen di xëccoo benn place, mu Yàlla dénk teg ko ci loxoom, soo ragalul Yàlla mooy war nga dem ci sëriñ jéem ko ko yàqal, mooy war nga jéem ko jaxaseeg ñu mag ña, ñi nga xam ñoo leen yilif pour jéem ko ko yàqal. Mais su fekkee ragal Yàlla am na nag, ku ci nekk la mu am da nga ko koy yéene, su ko amee rek day mel ni yow yaa ko am. Am na beneen boo xam ne tamit Alxuraan daf ñu ko jàngal, wane ne bokk na ci luy mbokk mooy xeebaate ci biir diine, xeebaate ci biir diine. Moo tax ba mu daanoo rek dafa indiwaat aaya ba, aaya ne waxal gaa yi ne leen laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum wala nisaun min nisain asa an yakuna xayran minhunna. Nee na bu benn nit xeeb nit, ay gaa xool gaa yoo xam bokkuñ ñoom ñaar jubluwaay ci wàllu diine ba tax ñu xeeb leen, mu ne amaana ñooña ngay xeeb ñoom ñoo la gën. Su dee jigéen tamit kazalika. Yonent bi nee na da nga nekk benn kuréel, romb benn kuréel di leen xeeb naan yow yaa leen gën. Mu ne te mun naa am yow kuréel ba nga bokk na nga mel ci Yàlla mu ngi mel ni te yow mi doon dox xetu ñëw sa bakkan. Xam nga xetu medd su ñëwee noo koy def? Da nga koy puusaat ngir bañ xet bi dugg. Moo tax kenn amul droit di xeeb kuréel boo xam bokk leen gëm, ngeen bokk benn diine. Yàlla rek moo xam. Yonent bi wax ñu tamit jullit ñi, jigéen ñu ne Anas nettali ko radiyallahu anhu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne, wax nañu ne wala tabaaxadu, la tabaaxadu, wala taxaasadu, wala taqaata'u, wala tadaabaru, fa kunu ibadallahi ixwaana. Anas nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu wax ne bu leen bañante, bu leen bañante. Laxdar lu ñu jàngaloon, sooy bëgg nit na nga ko bëgg ngir Yàlla, soo koy gërëm na nga ko gërëm ngir Yàlla, soo koy bañ na nga ko bañ ngir Yàlla.
Yàlla.
Mais bañ ngir Yàlla, est-ce que mu ngi am ci ñun?
Teewul bañ ngir beneen rek.
Bañ ngir àdduna rek, bañ ngir àdduna rek. Te boobu nag baaxut, parce que nit ki su fekkee jullit la comme yow, nga bañ ko ngir Yàlla, am ci jëfinam ak ci melokaanam nga bañ ko ci, est-ce que moom nga bañ dëgg-dëgg mais jikkoom nga bañ.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye su fekkee ne nag da nga ko bañ te suñ la laajee lu tax nga bañ ko mënoo ko wax, kon mbañeel googu ci intérêt àdduna rek lay tegu.
Dëgg la.
Mais mbañeel googu moo tax yonent bi waxam dafa garaaw. Gis nga fa jële bu leen bañante, parce que bañante lan la indi? Mooy kiñaan. Moo tax lam ca teg mooy wala taxaasadu, bu leen kiñaanante. Keñaante keñaanante moo cay tegu. Te eñaan nag moom mooy Yàlla li mu def d'accord ma ko,
Ëpp naa def.
Yàlla li mu def d'accord ma ko. Lu tax diw ñu bokk benn baay mu fekk man de kii, lu tax ñu bokk benn jëkkër mu dàq ma, yu bari yoo xam ne loolu nag kan la? Yàlla moom moo ko def,
Yàlla ko dogal.
Yàlla moo ko def. Soo gisee yonent bi ne eñaan day lakk bépp yiw comme ni safara lakkee mat, mooy parce que yow gisatoo yow xéewal bu la Yàlla def. Léeg-léeg Yàlla ñàkk la may xaalis, mu ñàkk la may alal, mu may ko nit nga di ko iñaanee parce que yow gisoo xéewal bi la Yàlla defal. Pourtant may na la wër, may na la leneen, may na la leneen.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Looloo tax nag kon sa yiw dafay lakk. Comme gërëmatoo yow xéewal bi Yàlla def si yow, ba nga ne lu tax kee am la le, moo tax sa yiw looloo tax yéen ne sa yiw La parce que jéem a lu Yàlla def.
Allah.
Keñaan googu nag am na comprimé bi koy faj, ndax comprimé keñaan nag malade la boo xam ne moo gën a garaaw cancer. Xam nga cancer su la reyee jeex na, cancer de foie su la reyee jeex na, mais iñaan nag su la reyee safara la lay yóbbu,
Wal iyaazu billah.
parce que du yem ak yow àdduna yaa ko, parce que amatoo yiw ndax gisatoo lu la Yàlla defal. Li koy faj nag, wa raddini bil xada rabbi musabbirani ala balaika ya rahmaanu yallahu. Cheikh Xaaji Maalik nee na moon de wa raddini bil xadaa, lépp lu Yàlla dogal man Cheikh Xaaji Maalik gërëm naa ko.
Gërëm na Allah.
Wa raddini bil xadaa rabbi ya suma borom musabbirani, maa ngi muñ ala balaika bépp natt boo xam teg nga ko sama kaw. Kon li koy faj mooy nangu li Yàlla dogal. Soo nangoo li Yàlla dogal doo xoolati looy eñaanee nit, parce que lu tax Yàlla def ko moom moo ko xam. Moo tax yonent bi ne wala taxaasadu, bu leen eñaanante, wala tadaabaru, bu leen wanante gannaaw, bu leen doguwante, bu leen wanante gannaaw, bu leen tamit doguwante.
Allah.
Doguwante mooy tongoo. Mu teg ci ne du dagan ci benn jullit muy topp lu ëpp ñett.
Kenn muy xuloo ay weer avis ki day am.
Muy xuloo ay weer. Suñ la waxee diw nga ne supprimer naa numéro am, supprimer naa numéro am, pare naa ci moom.
Maadu.
Te li la waroon rek mooy nit ki dëkk dafa métti. Nit ki su ngeen di dund ba am problème da ngeen xool mooy li ma jiite suma wax. Toujours da ngay xool nit da leen boole, lu leen nar a teqali, su ko lee ëppee nga bàyyi loolu, xamal na nga koy waxee nga wax ko mu jeex. Lu ngeen defal tamit ngeen nuyu wante. Mais su fekkee da ngeen tongoo, yéen bi ne jullit moom day ñëw ba mu des nag waajur. Waajur moom am na droit togg doomam lu mot weer. Lu tax ñu may ko waajur? Parce que waajur tong bi muy tong doomam nekkul du jur mbañal, jur mbañal.
Dëgg la.
Mais ay nit suñu tongoo lu ëpp 3 fan, li muy indi nuy wanteetuñ, li muy indi mooy mbañante.
Dëgg la.
Mais su dee waajur xëy na daf da ngaa mel noo xam neexu ko, mu bëgg nga wàññeekuwaat ci yoon wi tong la. Moo tax waajur may nañ ko parce que moom tongam du indi. Yonent bi ne kon bu leen di tongoo, bu leen di tongoo, li ngeen war a nekk rek mooy kunu ixwaan, ngeen nekk rek ay mbokk. Te mbokk nag mooy li ma wax rek, mbokk bi gën a dëgër mooy mbokk ci lislaam. Mbokk ci lislaam moo gën a dëgër, moo gën a dëgër mbokk deret.
Dëgg la. Dëgg la.
Ci benn xare am na benn saa boo xam ne ci xare la reyee baayam, xiccal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que dañoo dajee ci xare bi, mu ne ko moytu ma dajewaat ak yow ndax yonent bi ñor na ma lool. Ba ñu dajewaatee mu ferej ko, xëcc ko ba ci wetu baay ji, mu ne ko xoolal kii sama baay la, bañ naa képp koo xam ne noonu la.
Allahu akbar.
Yàlla wàcc aya laa tajidu qawman yuminuuna billahi wa yawmil axir yuwadduuna man xaada allah wa rasulahu walaw kaanu abaahum aw abnaahum aw ixwaanahum.
Allah Allah.
Nee na doo fekk koo xam ne gëm Yàlla mu ci moom, muy bëgg di ngéejowoo koo xam ne dafa noonu Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte dafa nekk waajuram wala mu nekk frère am wala mu nekk doom.
Donc dafa nekk way juróom. Kon foofu mbokk ci lislaam moo jiitu mbokk ci biti.
Mbokk ci lislaam moo gën mbokk ci biti, mbokk ci lislaam moo gën mbokk ci biti. Moo tax yonent bi da cee joué lu bëri. Mbokkoo googu nag moo tax su koy Yàlla di wax toujours dafay bugg a ragal Yàlla. Fépp fu Yàlla wax mbokkoo rek yéwénal leen ko, da ngay gis mu dugal ci ragal Yàlla. Am na foo xam dafa ne fa taqullah wa aslihu zaata baynikum, na ngeen ragal Yàlla te yéwénal seeni diggante. Sooy takk sëy li ñuy def wax ci xutba bi dañu indi ci aaya ittaqullaha alladi tasaaluuna bihi wal inna Allaha kaana alaykum raqiba.
Wala arham.
Na ngeen ragal Yàlla, Yàlla mi nga xam ne seen kanam nañ laajante mbokk bi ngeen takk tey nan ngeen ko doon def. Kon mbokkoo ci lislaam toujours bu Yàlla di Indi na ci ay jàngat yoo xam ne jàngat yu doy. Mag ñi it ci loolu lañ taxawoon, doon ci yar njaboot, doon ci yar njaboot bi. Maam Cheikh Al Hadji dafa wax ci Faatixatul Tulaab: yaa ayyuhal ixwaan wal xulaan, afa lana wa lakumul malaam. Ñu ne ko lan nga bëgg a wax? Mu ne laa tanqusul miizaana wal mikyaal bal alzimu minwaala. Ñu ne ko lan moo taxoo xéewal yi? Mu ne fa azimu jamiha lawliyaai kama amara bihi zul wafaa wala takunu misla wala takunu kalladina farraqu. Nee na yéen ñi nga xam ne yéen mbokk ak xarit, yal na Yàlla jéggal Yàlla mi nga xam ne mayewaat ne bu leen di wàññi peese ak seen nattukaay. Lan mooy wàññi seen peese yi? Mooy diw moo gën ne diw diw ma xamal kenn xamul te yow xamoo moom leen nattalee, te yaa ngi leen di jéem a umpu la ñoom seen man umpu la. Moo tax mu ne nitu Yàlla yi bu kenn di jéem a wàññi seen nattukaay di leen gën a lante yooyu. Mu ne kon ban li fi nekk kañ alzimu na ngeen takku am min wala xiwal yi. Ñu ne ko xiwal lan la? Mboolem wàllu Yàlla yi na ngeen leen màggal, moo xam wàllu boo bokkal tarixa, moo xam boo bokkal tarixa. Bu dee ci tarixa ci Ahmadu Tijaani, dañ lay ay nga ba di nga beneen wàllu yu bokk na ci charte yi, amoo droit di nga beneen wàllu yu boo xam ne bokk ci tarixa. Moo tax imaam Xëyri bi doon wax ne mboolem wàllu yi man naw naa leen, waaye gannaaw ga nag jaayante naa Cheikh Ahmad Tijaani. Ku nekk am nga ci droit, waaye nag bul xeeb de. Imaam Xëyri ne wàllu yu waayu Yàlla la, soo ko moytuwul léegi mu sànni law sànni. Te kuy bërëg nitu Yàlla songu nga Yàlla xare. Luñ ko luñ tax ñu doon def loolu, dañ leen bañ mooy uute bi am ci diggante ñu topp sëriñ bi, ñu topp sëriñ bi, ngeen topp loolu ba mu teq. Moo tax mu ne wala takunu kalladina farraqu, bu leen mel ni gaa yi nga xam ne dañoo teqalikoo, mis la yahud yi mel ni yahud yi, comme ni ko alquran waxee: qul yaa ayyuha alladina haadu in zaamtumu annakum awliyaau lillahi min duni naas fatamannawul mawta in kuntum saadiqin. Ne bu leen mel ni Yàlla ne gaa yi nga xam ne ay yahud la, dañ ne ñoom ñoo wàllu Yàlla, ñoom naa ñoo nekk ci dëgg, ñoom la Yàlla àndal. Min duuni naas, wala ci ñaxoon. Yàlla ne yonent bi loolu ñuy wax gëmuñ ko, ndax noonu lañu ragalee dee, parce que wóoluwuñu ko Yàlla. Suñ gëmee lu ñuy wax fatamannawul mawt, dañ mébét dee, in kuntum saadiqiina, su fekkee dëggu nañ.
Waaw. Dëgg la de.
Mu ne nag moom la Cheikh Maalik wax ne bind ko ci Faatihatu Tulaab ne na ngeen moytu nag mel ni ñooñu. Te la leen ko juree mooy ñun ñoo gën Tijaan, ñoo gën murid, murid ñoo gën Tijaan, ñi Tijaan ñoo gën Laayeen, ñii ñoo gën Xaadir, ñii ñoo gën. Kon lu ñu war a def mooy ñu dellu ci gis nga jullit garab bi ko gën a foor, ndax bépp garab boo am ci jaaroo ci lislaam garab ko du Tijaan mënoo ko doon ci nekk
Dëgg la. Dëgg la.
ak beneen bi. Kon li am solo mooy toujours ñu dellu aslu wa lanu ko Yàlla dafa li mu wax ci alxuraan ci lim dencee jullit ci ay xéewal, pourtant tudd ci ay tijaan ak ay murid ay yonent, dafay tudd rek jullit ku ci nekk nga sell, ku ci nekk nga sell, nga dem ci yéeg yéeg
Mhm.
Tarixa yi nag dañoo ñëw ngir dëgëral loolu. Da nga xam ne alxuraan yéen dafa bind ci dañ ko bind ci ay alxuraan te Yàlla imposé wuñu ko pour ñu dundal ko. Tarixa yi dañoo ñëw ngir tàggat ñu, ndax Yàlla am na yu ñu digal yoo xam ne nekkul digal yu farata, mais digle la boo xam ne baax soo ko defee mën nga ci jëlee njëriñ.
Dëgg la.
Lu mel ni soo duggee ci tarixa Ahmad Tijaani daf lay wax ne na ngay def li nga xam ne ay doo bokk tarixa. Pourtant Yàlla moo digle ci alxuraan ne Yàlla sàpp ci te tarixa yi dañoo ñëw ngir dëgëral islam, mais ñëw ngir teqale.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon fa Tabaarakallaahu, jàngale ci mbokk daa iman yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ko Yàlla mission boobu la ko Yàlla jox. Mag ñi ci loolu lañu nekk. Njàngale yi bëri na fa tabaarakallaahu ba xam bi sax mënuñ ko émission.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye fa tabaaraka am na yeneen question yu des. Fa tabaarakallaahu, incha allah ñu jàppandil ci loolu.
Dëgg la. Ah, macha allah, macha allah. Kon buñ ko déggee rek, moom laaj boo gisee laaj bi day mel ni répondre na lépp étape par étape, commencé ko ci alquran, indi aaya alquran, ñëw ci hadis, indi ko ñëw ci njàngale mag ñi. Kon macha allah, répondre na question bi à 100%. Xam naa beneen laaj bi nga xam ne moom la ñu mujjee ci diggante bi nga xamante ne jafe ci buñ ko bëggee doxal ñun ci lislaam, dañ koy proposer pour ñu dëggal li nga xamante ne mooy mbokk.
Fa tabaarakallaahu, yal na Yàlla fay Cheikh Ahmad Tidiane. Mbokk ci lislaam pour ñu doxal ko mooy li ma jiital rek, mooy ñu jiital ñu ñëpp suñu xel. Fa tabaarakallaahu, bañ a jiital xër, ndax xër li Mansour doon wax ne xër bonu xërërëri moo bon. Léegi nag xërërëri moo fi am, xërërëri moo fi nekk. Sëriñ Cheikh dafa wax ne inna xubba kasir fil jismi fasid wa inna xubba qalil fil xaq. Nee na gis nga xër bu bëri te borom réer yàq-yàqu ci parce que li ko neex rek lay wax. Fii laa far, fii rek moo baax, fii laa far, fii rek moo baax. Mu ne waaye su fekkee ne nag xër dafa tegu ci xel, lu baax rek moom moo ci nekk. Lu mu tuut tuut nag, mu ne lu baax rek la ci. Kon nit ñi li ñu war a def mooy jiital d'abord, parce que tamit mbir soo ci nekkee bëgg cee dugg, bëgg a def ni nga xam ne noonu la ko ku ko dénk mu yéen bi sax noonu la ko bëggee, force nga topp ay njàngale, mooy jàng d'abord seen diine. Parce que ndaw yu bari léegi dañoo sóobu yoonu diine mais jàng moo waral léeg-léeg ñu neex a nax, ñu neex a këf. Bu ñuy débattre du ñu xam naka la ñuy débattre, du ñu xam débat ak werante.
Dëgg la.
Te débat ngi génn xam-xam baax na, waaye nag werante moom baaxul ci lislaam. Ndax Xaaji Maalik dafa wax ne demee sa ba xuloo dafa ne iyaaka miraa, maa ngi lay dénk nga wëttandikoo werante. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax werante day bijji ay. Moo tax mu ne tarkul miraa waajibun fi diin. Nee na bàyyi werante dafa war ci diine. Ñu ne mag ñi daa iban dañ leen uute, dañ leen uute de, mais seen uute yëpp xam-xam la kenn du saaga. Mais tey nag bu ñu werantee rek ci wàllu li xew mooy saaga nekk loo ko gën a sori. Te nag daa iman looloo amoon te ba tey loolu moom moo fi loolu lañ ci bàyyi mooy wuute ci wàllu diine mënul ñàkk. Moo tax Maam Cheikh El Hadji Malick daf ne wa xulfi turuq wal mazahib tabaayunul azwaaq wal masharib lizaaka baadu al awliyaa baad wa ma ismu wa ma alayhi ismu mustawi wa is kullu waxidun yufiidu llahu alayhi ma lam yaxfid. Nee na gis nga wuute bi waral ci diine ji mooy li ñu uutee ci wàllu tarixa, uute ci biir tarixa, tarixa bi am tarixa bi am, ku nekk yaa xam ni ngay tarbiya say taalibe mooy waral li uute bi am. Waaye tarixa yëpp li leen tax a jóg mooy defar nit ba mu jubóo borom subhaanahu. Moo tax mu ne fa kulluha ila rahmani. Nee na tarixa yëpp buum la goo xam ne soo ci jàppee mu jokk ci Yàlla. Te Ahmad Bamba tamit loolu la wax. Nee na bépp tarixa boo jàpp, moo xam bu Cheikh Ahmed Tidiane, moo xam bu Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, wala bu dul ñoom ñaar ci ñaari aqtaab yooyu, yeneen aqtaab yi, boo ci jàpp rek mu yóbbu la.
Moo tax moo dafa joxoon ndigal képp ku bokk ci tarixam, foo fekk yiw may nañ ko nga ñëw. Cheikh Hadji Malick nag wuute ci tarixa wala mazahib yi ak ngir yi, mooy école yu uute yi, ñii jàpp ci ngir imaamu Malik, ñii jàpp ci ngir imaamu Shafii, ñii jàpp ci Hanbal, ñii jàpp ci Abu Hanifa, mooy waral léeg-léeg uute yi. Ma jox la benn exemple. Soo demee ci ngir imaamu Malik, tey ci wàllu jàpp, soo fóonee sa jabar jàpp. Mais soo demee ci sunni yi, ñëw na ci hadis, ñu ne ñoom soo fóonee sa jabar yàqul sa jàpp, ba Yonent bi doon na jàpp. Mais ngir imaam Malik daf ne moom fóon dafa yàq. Fi mu lay wax ne kay moom mënul yàq jàpp mooy nga laal jigéen mu jonjoog moom te amoo ci bànneex. Mu ne tamit tabaayunul azwaaq, nee na ute bi tamit fa ñuy mosee. Ñee lañ leen mosal mooy salaatu faatiha, ñee lañ leen mosal mooy zikrullah, laa ilaaha illallah, ci lañ leen defal. Ñee lañ leen mosal mooy jàng alquranul karim. Ku nekk ci façon buñ la mosal. Mu ne wal machaari bi ak naanuwaay, ku nekk fa ngay naanee. Ñii ñu ngi naanee ci xadratul Malik, Cheikh Hadji Malick. Ñii ñu ngi naanee waa kër Cheikh Ahmadou Bamba. Ñii ñu ngi naanee Medina Baye. Mu ne ute boobu nga xam ne pour ci nekk ak tarbiya bi nga xam ne moom ngay defal say tabaarakallaahu say taalibe mooy waral mu ne ci loolu nag, mu ne ute boobu nag moo indi tey jii ci wóolu ba mu yóbbu nit Yàlla yi, kenn ku nekk witt bi lan la? Mooy da ngay gisee nii ci diine, diine déedéet nii la, diine nii, diine déedéet nii la. Cheikh Hadji Malick nee na seen ute googu nag dafa am, dafa ndànk de. Mu ne wa maa alayhi, mu ne bàkkaar du jeex, amul bàkkaar. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax wa is kullu wahidin minhum, ndax képp kenn ku nekk ci ñoom, yufiidu llaahu alayhi ma lam yufid siwaahu, Yàlla dafa bëbbal ci moom, dafa bëbbal ci moom leer goo xam ne ku ci nekk am na cër boo xam ne Yàlla defal na la ko, jagleel ko. Ku nekk ak fa ngay gis, ku nekk ak fa ngay àtte. Loolu lay waral ñoom seen ute boobu noonu du jur bàkkaar, déedéet, bàkkaar. Loolu jamonoy saxaaba ya am na ci benn masala rek boo xam ne indi na fi uute boobu. Mais su dee kon moom rek yàlla bànneex. Mu ne nag ute yooyu nag indi dafa indi tamit ci diggante maanaam
Ah, moom kay macha Allah.
Tabaarakallaahu, mu leer ni ko bëgg, waaye tabaarakallaahu xam-xam bi
Walla leer na, leer na sax. Tontu yëpp tey na ci njàng mu set wicc. Macha Allah, am nañu mbégte bu baax a baax ci waxtaan ak yow ci thème boobu noonu rek. Fi ñu la doon xaaree ñëw nga fa. Bépp question bu ñu la laaj rek ñëw nga ci ay dalil yu leer. Kon xam naa ñu ngi ci njeexitalu émission bi, xam naa ay kàddu yu mujj rek.
Waaw, tabaarakallaahu, xanaa rek di leen ñaanal Yàlla. Initiative bi ngeen jël muy Gandiaye Info, yaakaar naa tabaarakallaahu boobu moom bu dee mos na am ko fi créé it, xëy na maa ngi koy doog a gis, te ñëpp a ngi koy def. Pourquoi pas Gandiaye tamit war nañoo def loolu. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla dooleel ba fi ngeen bëgg a yegg, yal na ko fa Yàlla yeggale.
Amiin. Amiin.
Def ko ci nekk sant Gandiaye yëpp.
Amiin. Amiin.
Di jaajëfal tamit ndax man maa ngi ko njëkk a gisee ci Matar Ndaw, moo envoyé ko ci sama WhatsApp.
Dëgg la.
Gandiaye Info. Kon vraiment ñun tam ñu ngi koy nuyu bu baax, mu nekk mbokk bu baax. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla sàmm.
Amiin.
Mu nekk bu leen découragé.
Amiin.
Incha Allah noonu la rek, ndànk ndànk. Incha Allah lépp départ. Ñu ngi ñaan Yàlla tamit lépp luñ ci wax ba ngeen commencé di invité nit ñi, Yàlla na nekk njëriñ.
Amiin.
Ñi koy déglu ñëpp Yàlla nañ ci jëriñ.
Amiin, amiin.
Tabaarakallaahu, ñu ngi sant bu baax nag, di rafetlu, di jéggaluwaat nag ñi koy suivre yëpp. Lépp luñ ci wax loo xam ne dérangement la, yéene wuñ ko woon loolu, pour defar la woon. Lépp loo xam ne jub na ci, yal na Topp ndax loolu rek moo ne yéene bi tax ngeen suñu émission bi ci diine ji, tànn ci thème bi muy njëriñ. Kon lépp loo xam benn baat la, Yàlla ko ñu jëriñ. Lépp lu ci gàncax ñu koy jégalu, doomu aadama mu mat in uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon mu nekkoon El Hadji Xuma, comme ni mu ko waxee rek, macha Allah, li mu fi wax lu nekk rek defar nañ ko. Moom yaakaar naa bu ñu jógee dañuy jël si ko mu wax loo xamante ne day boole jullit ñi surtout ak ñi nga xamante ne ñoom la jullit ñi war a jëflante, loolu lépp dina ko dégg. Bu jógee ci loolu, yaakaar naa même bu waxoon loo xamante ne day yàq te yaakaar ko, dégg ci leen loo xam ne day yàq. Ñu lay ñaanal Yàlla yow tamit, Yàlla yokk xam-xam bi, li nga bëgg ci àdduna xam ci yàq xam, Yàlla na ko Yàlla def. Ndax yaa ngi nekkoon ci ay yitte yu rëy, ñu xañ la ko tey, am nga rek. Waaye macha Allah, dañuy wax ne ki nga xamante ne jàngale moom mooy yitteem, boo ko woowee ci jàngale, yaakaar naa boo da nga ko woo ci yitteem mooy yàqu ay yitteem. Kon macha Allah, ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax. Kon mbokk yi ñu doon teewlu ci Gandiaye Info, loolu la ñu doon tey ci émission bi, ñu leen jox rendez-vous incha Allah.
القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد.